Jëf mbokk internet Jambar News, mbokk yi ñu nga amoon mbégte bu baax a baax ak contentement, mbokk yi ñu jàkkaarloo ak yéen. Yaakaar naa nag lu ñu doon xaar ay weer, di nga xaar ay semaine, di nga xaar ay bis, bis bi jot na, muy combat bi nga xamante ni mbokk yi waa Jàmbaar ñoo ko tëgg. Mu war a dox ci diggante Ada Fass doomu Ndakaaru bi ak Zoss borom dóor dóoraat. Mbokk yi, combat boobu nag yaakaar naa feek ay waxtu rek incha allah rabbi foofu sa arène nationale dana yëngu. Démb nag ku nekk jot na xibaar yi nga xamante ni ñoo ko gisandoo, muy choc bi nga xamante ni gis nañu mbër bi waroon bëre ak Ada Fass di Zoss def na ko. Amuñ nag notification, benn notification bu ñu jot bu ñu won ni kii nga xamante ni mooy Zoss du bëre tey. Moo waral tey ñu wàcc fi nga xam mooy Télé Ndiaga Mbaye, jël kenn si doomu parcelle waaye jël kenn si ki nga xamante ni dafa jógee kii di Zoss muy Gora Sock. Dañ koy nuyoo bàyyi ko mu nuyoo yéen mbokk yi, ñu waxtaan ak moom yan leeral lay def si blessure Zoss. Gora, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant suba reeru parcelle yëpp, di wax Zoss na ñëw bëri si, day bëri incha allah. Mooy Zoss mi ngi waaj, mi ngi takk ngembam te day bëri si incha allah.
Zoss day bëri si.
Waaw.
Mais nga teg ko fan yow?
Waaw, nu Zoss dafa def accident rek, accident ñëpp la mën dal, mais xool nañ ko, am na tan, day bëri si incha allah. Waaw.
Mais moom gis nga ko moom démb ak tey.
Zoss ñoo nekk démb ba léegi. Waaw, waxtaan nañ ci lu bari. Waaw, day bëri si quoi.
Lan lay jàmbat moom moment bi ñu toll?
Non, sax jàmbatutu dara, li muy jàmbat mooy ñëw bëri si. Waaw.
Mais Sénégal yi ñu bëre naan combat bi dana am ak du am. Tey lan ngay dalal seen xel, donte ne nga day bëre si, mais tey lan nga mën teg seen loxo li nga xamante ni moo leen di convaincre à ce point ñu xam ne tey Zoss day bëre si?
Waaw, li ma teg seen loxo mooy rek stade bi, gaan jàpp si stade bi, ñëpp ñëw seetaan si jàmm, suñu borom may ñu ndam, ñu ñibbi si, loolu lay ñaan.
Dañuy waxtaan veille du combat, mbër bu war bëri athlète, est-ce que tamit yoon la pour yenn affaire yi nga koy def si mbër bi nga xam ne dafa war xëy bëre, Gora Sock?
Waaw, erreur la rek, mais xam nga sport Sénégal moom fu ne la lay yónni, fu ne la lay yebal quoi, mais erreur la quoi. Mais ñu ngi masu axlu làmb yëpp di wax Zoss daal incha allah léegi mi ngi ñëw ci làmb ji bëri si. Waaw, man Gora Sock maa wax loolu, te man du ma waxantu, te du ma wax nit Yàlla ngi lay séen di séen, te du ma fen man, te du ma fen loo, parce que gi ma dëkk ñëpp xam nañ loolu si man.
Jàpp nga ni li du wàññi benn yoon punch làmb ji?
Làmb day gën a am bës sax. Zoss nga sogee ñëw bëre daan, loolu kay mbër mu ko def.
Bëre daan.
Waaw.
Gis nga ni day daan.
Non, day daan incha allah.
Ada Fass lay bëral de.
Non, Ada Fass champion la, suñu rakk la, mais Zoss day daan incha allah.
Làmb ji dégg naa dafa jaral waa Ndakaaru depuis démb, bu ñu yëgee itam, bu ñu yëgee ni Zoss dafa def choc démb, am na ñu leen métti. Ada Fass dégg naa dafa gën a am xadaar.
Waaw, loolu Ada Fass lamb axlu lamb bépp la, mais yooyu mënul ñàkk ci bëre, mais Zoss daal incha allah rabi mi ngi ñëw léegi bëre si, te maa koy ngem indi ko incha allah rabi mu bëre daan. Waaw.
Actuellement pare na.
Waaw, pare na.
Nga nekk nit ki nga xamante ni parcelle jox nañ la cër loolu, macha allah. Gora, lan mooy sa secret?
Waaw, yar la ak taalibe quoi. Dafa am sama mag yu fi nekk, ma jox leen cër, ñoom delloo ma cër bi. Loolu moo waral lépp lu ma wax ci parcelle rek ñu jàppale ma si. Du kantaana ma fi man dara wala ma fi def dara, mais parcelle fi suñu gox la, te man dafa am lu may représenté fii ci parcelle. Mooy lutteur laa boo xam te ne ñi ma jiitu ma leen jox nangul ñoo ma jiitu, ñi ma féete ginnaaw ñu nangu ne man maa leen féete kanam, loolu rek la.
Nga sauvé bis bu mel nii, ban yëg-yëg nga si am? Parce que ñëpp tiitoon nañu ni combat bi du am. Zoss ku nekk woo na ko, dégluwu ko. Tey Gora Sock en tant que tel nga ñëw wax ak Zoss si njëkk ak teraanga, wax ak ay kilifa, Zoss bàyyi lépp lu mu jàppoon ni même buy raam sax day dem arène nationale pour remplir contrat am. Yëg-yëg bi lan la moment bi ñu toll?
Waaw, yooyu mooy joxante ci rek, maam yàgg nañ, maa ngi koy wax maintes fois ci ay médias yu bari, ay déclaration yu bari maa ngi ko ci ay déclaration yu bari maa ngi ko ci wax, ay déclaration yu bari maa ngi ko ci wax quoi. Di wax Zoss sama mag la, yàgg nañ maa ngi moom, mais le problème nekk mooy Zoss li ma wax moo ma doy, mais su ma doon raam sax damay monter remplir contrat bi. Ada Fass sama rakk la, sama nawle la, te li ma wax mooy du dëgg. Te Zoss nag mi tax ngemb léegi jënd nay billet te day bëri si du stade bi sala bëri daan.
Enjeu combat bi tamit jàpp ko parce que Zoss mi.
Mais Zoss
Zoss mi day muy affaire yi muy def nii mooy loolu de.
Mais Zoss enjeu combat mënu ko jàpp, yàgg champion la, yàgg na daan, yàgg na bëreeg mbër mu nekk, ku bëreeg Tapha Tine, bëreeg Gouye Gui, bëreeg Ama Baldé, bëreeg ku nekk, bëreeg Boy Niang, enjeu du dara.
Mais gars yi dafa xaw a jaaxle de, moo waral mu def yi nii.
Non, même bu jaaxle man maa ngi si ginnaawam toujours, même bu kenn toppuloon Zoss man maa ngi si ginnaawam di ko gunge, même bu amee ndam ak bu amee défaite maa ngi si ginnaawam, ndax man ma nit laa boom, góor laa boom, man du ma jàpp di bàyyi. Waaw.
Am na ñoo xam ne dañu jàpp ne da doon naxe mbaay de.
Ah.
Am na ñoo xam ne dañu jàpp ne da doon naxe mbaay.
Non, naxe mbaayul, naxe mbaayul. Man dégg na, man góor laa, du ma jàpp di bàyyi. Zoss maa ngi ci ginnaawam, bu daanu woon tey, bu ko Ada Fass daan ak bu daanee maa ngi ci ginnaawam.
Ani mu nii moment bi?
Ah.
Moment bi fu
muy gàlle mesant bi léegi ci kanam naa la woo nga fekk ma bi gàlle Zoss.
Bu doon sama sogo dama koy am léegi léegi pour wan ni.
Nii boo demee gàllem léegi di nga ko fekk mi ci biir gàlle bi.
Man de loolu laa bëgg.
Waaw.
Am que nii benn une minute sax Sénégal yëpp xam ne Zoss instant il est prêt pour affronter Ada Fass.
Zoss waaw, pour pare affronter Ada Fass incha allah.
Lan ngay wax amateurs yi, waaye lan ngay wax ëxlu làmb, rawatina supporteru ñaari camp yi, parce que làmb ji instant yi am na enjeu bi nga xamante ni jéggi na doyo.
Waaw, li may wax supporter yëpp ñu ñëw ci jàmm, fair play. Ki nga xam ne suñu borom da ko war a may ndam, mu may ko ndam, may maa ñaanal Zoss ndam. Ndax man du ma si jóg quoi. Man fi ma dëkk la, gox ma dëkk daal. Chaque jour maa ngi seen ginnaaw.
Lan ngay wax waa Jàmbaar bi mooy seen quatrième édition, macha allah. Boobaag léegi saa yu ñu tëggee rek dañuy boole ay crème de la lutte, boole ay xale yi nga xamante ni làmb di leen yaakaar, ñu composé leen, tëggal leen pour ñu bëree. Lan ngay wax waa Jàmbaar ak sa diggante waa Jàmbaar lan la?
Waaw, di wax waa jàmbaar rek, ñoom seen taxawaay ci làmb rafet na. Gars yi mbëri gën leen jàppale, gën leen taxaw pour ba li ñu bëgg ci làmb mën a egg. Ndax même promoteur buy tëgg di gën a xaalis, il faut mbëri jàppale leen. Di ñaanal waa jàmbaar bépp làmb bu ñu tëgg yàlla nañ ci am réussite totale ak bépp ku tëgg làmb. Ko mel ne ñoom Fallou Ndiaye ak ñeneen ñoom Pape de Fall ak ñëpp ñëpp, man mënuma lim ñëpp quoi, waaw.
Lan moo la gën a neex si promoteur bi?
Jàmbaar calme bi ak correct bi rek ah. Même démb bi làmb amee bu doon yeneen dañuy génn ci média yi wax.
Mu ànd ak sang froid, am ànd ak dal.
Mu gëm Yàlla xam ma, mais tam loolu du ci moom, ci papaam bi ko jur la, papaam noonu la mel. Lu ñëw day xam ne ndogalu suñu borom la.
Mais loolu góor ga jàngat la si promoteur yëpp.
Waaw, jàngale ci promoteur, jàngat la ci axlu làmb. Man sax du ma waxee sama bopp, dañuy yaakaar sama bopp laay wax, mais nit il faut nga correct, il faut nga am yar, il faut nga joxe nit ñi cër. Lu may def nii pour mu sotti, yar moom moo ko may, du dara. Bon tey maa ki koy ki gaañu sequñ ko, mënu maa may loolu. Am na ñu bokkal ndey ak baay, am na doomu nijaay, am na doomu bàjjen, mais dafa am cër bu ma jox, cër boo xam ne ma ko delloo.
Gis nga dem dafa ñëw hôpital, malgré coow lu muy am yëpp, moom Mansour mi ngi calmer gars yi, naan leen lu am nañ ko sante Yàlla. Mu mel ni am na beneen jàngat bi nga xamante ni mi ngi koy baaxee ñi muy àndal, rawatina ñi nga xam ne ñoo koy sitaan.
Waaw, loolu la moom Mansour moom chaque jour day calmer gars yi rek, den wan ne rek àdduna moom lépp lu ñëw rek dogal suñu borom la. Mais nag comme lu ma wax tout le temps rek, lamb ji moom léegi ci kanam arbitre suule ko incha allah, waaw.
Kontaan nañ si yow.
Jërëjëf.
Instant yaa sauvé làmb ji.
Waaw, jërëjëf. Non, ñëpp a ko sauvé, du man rek, gars yi bu la rek, ñun ñëpp a ko bokk. Léegi suñu sport la, bu yàqoo ñun la yàqul, bu baaxee ñun la baaxal. Nekkul loo xamante ne bi tey jii day ay affaire yoo xamante ne bi dañ ci war a taxaw. Même bu dul woon Mansour de Kaye, ñun dañ ci war a taxaw, ndax lii moo ñu dundal, mooy suñu gagne-pain, ci la ñuy dimbali suñu waajur, ci la ñuy dimbali suñu xarit. Kon il faut ñu góorgóorlu ci quoi, waa respecté ko, waaw.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Jibi, macha allah, xoolal gars yi jibi moment bi. Kon yaakaar naa Zoss moom pare na pour bëre. Boo xoolee rassemblement bi nii nga xam ni gars yëpp a ngi toog pour waajal li nga xamante ni mooy combat bi fekk ay waxtu ci kanam incha allahu rabbi. Kon yéen ñi muy seetaan, Zoss ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass daañu bëre tey jii incha allahu rabbi foofu sa arène nationale. Ku mën sa morom na nga duma daal di ko daan. Jaay ngeen jëf.